Voilà, jërëjëf. Comme ni leen ko waxee rek, gis ngeen ñu ngi fii ci Koul bi, mooy premier arbre bi nga xam ne planté nañu ko. Ngeen gis ko nii, gis ngeen ko, gis ngeen l'adjoint au maire. Gars yi nag ñoom ñooy gérer li nga xam ne mooy garab yi. Garab yii nag ñu gis, ñoom ñëpp mën naa ne ay coordonnateur la. Ñii ñi ngi ci MDCK, ñi ci des ñi ngi ci ànd taxaw sama gox wala ànd aar sama gox. Ñii nag ñooy waa municipalité bi. Gis ngeen ñoom ñëpp ñi ngi nii, ku ci nekk am taxawaay bu am solo bi nga xam ni am nga ko ci garab yi. Nag mi ngi nii, gis ngeen fii ñu ngi ci centre de santé bi. Lii di premier garab bi nga xam ne moom la ñu jëmbat. Li ci des nag ay technique de kii la. Kee mooy Diouf, voilà, le chef de brigade des eaux et forêts de Mérina Dakhar. Moom ngeen gis nii, gis ngeen donc en direct ngeen di ko vivre ak ñun. Gis ngeen gars yi ñu ngi gas sous la supervision du chef de la brigade des eaux et forêts de Mérina Dakhar. Voilà, fii gis nga Lii flamboyant lañ fiy def, mi ngi nii, ñu fas yéene ko defar.
flamboyant.
Gis ngeen d'abord niñ koy mélanger tuuti, xaw a yaatal pax mi, defar ko ba mu nice pour garab gi bu fi duggee rek ñu mën a commencer di màgg sans difficulté. Mi ngi noonu. Alors gis ngeen gaa yaa ngi nii. Flamboyant bii nag lañ ci fas yéene def, dindi toile bi, parce que toile bi moom du ci am njariñ, mais suuf si nga xam ne moom la àndaaleel dañ ko ciy dugalaale, parce que déjà moom mooy gunge garab gi. Voilà.
Teel noonu ba mu tas.
Waaw, bu mu tas, waaw.
Na jubbanti ko sa loxo.
Xam nga mag bi Fall ni mu mel rek.
Bës bës bu dëgg.
Ma nga ca moom di ko jàmbal rek, xamu nu mu demee, moom xamul ko mu yónnee.
Wàññi, waaw, wàññi xob yi tuuti.
Xam nga dafa compliqué moom itam.
Waaw, xob yi, waaw.
Ndànk balaa kii Baax na.
balaa muy kii, waaw. Waaw, baax na.
Kii naan bu ngoonee ma seeti Modou Man ko Modou Gueye ndox mi de.
Ok, c'est bon.
Fal tànni te gàdd mooy fay.
Léegi fii mën nga fi def cassia.
Baax na, baax na.
Waaw, beneen pax ngi noonu, toujours rek ci dynamique boobu.
Bi moom kër gi Hura crépitens bi, waaw, def ko fi. Après nga def, waaw, après nga def cordia bi fële. Du cordia bi jege na miir bi, du garab buy màgg quoi. Waaw.
Monsieur Diouf, bii ñu fi def moom mooy ban?
Lii ñu def ni mooy Hura crepitens.
Lu muy doon ci wolof, xam nga?
Waaw, moom la ñuy wax sablier.
Ah, sablier.
Waaw, moom la ñuy wax sablier des fois quoi.
Ah, d'accord.
Waaw, bokkul ak sablier. Garabu ker bu neex la.
Ah, d'accord.
Waaw, des fois da ngay.